Waaw Boucar, maa ngi lay fay. Salaamaaleykum mbooloo mi fi nekk yëpp, ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa turu ak sa sant, di nuyu képp ku fi teew, di leen jéglu ci tardement bi fi am ak yëpp. Bon, di wax ne kontaan naa ci ndaje bi tey, di sant Yàlla bu baax nag ci xéwal yi muy wàcce instant yi nii, di sant bu baax, di sant aussi suma ñaari waajur bu baax, di ndokkeel Sénégal yëpp, di leen ziar, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Waaw, tey kontaan bu baax ci bésu tey bi. Waaw, bu loolu weesoo nag, di sant staff bi fi nekk nii. Daouda mu ngi nii toog, Elas mu ngi nii toog, David mu ngi nii toog. Boo ko tuddee tudd Eric Favre rek, lépp mot na quoi. May sant aussi président écrit bi mu ngi nii toog, Papa Thioune mu ngi nii toog, suma entraîneur Sénégal fii mu ngi nii toog, muy Mohamed, ma koy nuyu, di nuyu madame Kébé ak képp kuy entraîné ci salle bi fii, di nuyu aussi Super Titi aussi. Waaw, bu loolu weesoo, di nuyu suma champion yi nekk fii, muy Ndiaye Tine carrière, Ablaye Ndiaye Robert. Waaw, di nuyu aussi mbër yi Bawol yëpp daal, di wax ne bégg naa ci ñoom. Ku ci am combat, yal na nga gagné, ku amul combat, yal na la ko Yàlla may. Mooy suma rak yi tey, boo limee ci ñoom rek problème day am quoi. Wax dëgg Yàlla, jàmm ak salaam ak ndam rek laa leen yéenee. Di nuyu aussi président Elimane. Waaw, moom boo ko tuddee, maanaam fan si club yëpp tudd nga leen quoi. Kon président, ñu ngi lay nuyu, di jël nuyu bi di ko teg sa loxo, nga tegal ma ko ci loxo ñëpp quoi. Waaw, bu loolu weesoo nag, di sant ñëpp daal, di rafetlu jeetaay bi. Masek aussi maa ngi lay nuyu, Socé Mané. Waaw, suma coach su entraîneur Mbaye Ndewaan, Ablaye Gueye, Ibra Diagne, nga xam ne bu xale yi entraîné fee ñoo leen di taxawu, ñoom Socé Mané ak suma frère yëpp ak supporter yëpp. Képp kuy bëggee Tapha Tine, maa ngi lay nuyu. Képp ku naan yàlla na Tapha Tine daan, maa ngi lay nuyu. Ñi may ñaanal te xaw ma leen, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, parce que ñaan dafa yaatu, dafa am ñoo mën a toogal, am ñoo mënta toogal. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ibakan, maa ngi lay nuyu. Yow, bu ma la nuyoo, jël nuyoo bi teg ko sa loxo, nga nuyul ma journaliste fii nekk yaa ko Boucar, daanaka mot na quoi. Yow suñu doyen nga, comme ni nga ko waxee, suñu carrière fii la la fekk. Waaw, diiraa ñuy dawal vélo ba Yàlla suturaal ñu, ñu xaw a am tuuti oto, lépp sa kanam la quoi. Comme ni nga ko waxee lépp léegi nii, noonu la demee. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di nuyu aussi mondu lam yëpp. Waaw, bon, di leen déglu, bon, après ñu dem ci question yi. Voilà, loolu la quoi. Oui.
La question.
Mais comment organiser ça? Ma ne comment organiser ça?
La question nag tey qui brûle tous les lèvres mooy tey pourquoi le choix tey Tapha Tine def point de presse, faut pas que mu def open press comme ni ko tey say supporters bëggee. Tey gis la nga ñëw sumeeku, entraîné, def sato, vraiment def foofu physique, saafonteeg ñoom. Lan moo sabab tey Tapha Tine ñëwul def li nga xamante ne moom mooy open press, mu préféré def point de presse bi nii? Lu sabab loolu?
Marie, maa ngi lay nuyu. Siga Dione, Marème, maa ngi leen di nuyu, ñii sumay jigéen lañ. Caanaar, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Bawol yëpp ak waa Réfane. Fa lañ juddoo aussi, ñëw Dakar fii, waa Medina dalal ñu. Ñu yaroo entre Niacoké, Rebeuss, Fass, Gueule Tapée, Colobane bi. Kon ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu waa zone bi ñu ne muy Ouest Foire aussi, maam fi sees aussi, di nuyu waa Kër Ndiaye Lo, suma koñ, waa Rufisque ñëpp, di nuyu aussi ñu mbokki lébu yi, séeréer si, bàyyiwuñu kenn. Comme ni ma koy waxee, képp ku naan kàmmee futum na, ñu ngi lay nuyu, di lay wax ne combat bi seen combat la. Maa ngi nuyu suñu mbokki joolaa yi, soose baynunke, xam nga.
Modou Khoule.
Voilà, ñu ngi nuyu ñëpp daal, di nuyu tonton Modou Khoule Tengeej aussi, voilà.
Lu sabab lii?
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga loo gis lu ne cant la quoi, ak la mu tombeel. Waaw, lii nii la ko Yàlla bëggee, nii la amee. Mbiru suñu borom la, deme na ni dañ koy sant Yàlla. Tapha Tine staff la yor, di am ñu muy déglu, du moom kenn mooy jël ay décision boppam quoi. Écrit la ñu nekk, mbooloo lañ. Tey ñoom lii la ñu décidé, point de presse, loolu la ñu def. Tey bu ñu doon open presse la, guddi guddi damay jóg topp seen ginnaaw def loolu. Kon lii la Yàlla dogal tey, nañ ko nangoo ne xam ne lii la Yàlla dogal, open point de presse lañ def.
Voilà.
Staff bi dafa am lu ñuy tiit, dafa am lu ñuy ragal ba tax tey nanguwuñu jël ay seen initiative organiser li nga xamante ne moo di open press, parce que am lu ñuy jàpp ne dañuy tiit ñu infiltrer leen ak yu demee noonu, moo tax ñu ne tey dañuy def point de presse.
Non, fii Sénégal la. Fii loo bëgg a xam balaa ngoon a jot dañ koy xam. Boo ŋaaŋee ci wax balaa ngaa daaneel xam nañu fa nga jëm. Fii Sénégal la quoi. Tapha Tine du ànd ak kuy tiit wala kuy ragal. Ñoom xam nañu ma, dama leen koy wax. Ñoom seen bopp, ñoom ñii képp képp, voilà, képp ku ma ciy waxal, ñoom xam nañ ma bu baax. Ñi may waxat téléphone boog wala ñuy changé audio, dama ne leen man ci làmbu làmb bu ma nit jéem moytuloo dara, bu ma doomu aadama jéem ne lii la wala lee la. Déjà comme ni ko Abakan waxee, bu ñu amut expérience ci lamb same, bu ñu yóbboo ñu dem Refane, yàllaa ngi taw nii.
Nga béy.
Suuf sa yaatu na, ñu dem béy noppal nit ñi quoi.
Waaye.
Waaw, man sama première question si Tapha Tine. Tapha Tine, lan nga mën a rassurer ce public ci combat importance bi nga jëm le 21 juillet? Est-ce que Tapha Tine bii lépp lu ñuy xaar ci moom tey mot na?
Iba, lamb moom lamb la rek, mënul weesu lamb. Xëy na nag niveau yi day ëppante quoi, mais combat bu ne def naa ko fii ci Sénégal. Combat bu nekk yow lépp teewee nga ko. Sama combat ak Balla Gaye, dégg la, combat la, combat bu mag la, combat bu rëy la, mais nag mënul rëy rëy ba dépasser suma combat contre Eumeu Sène wala contre Bombardier. Lamb la nag, c'est des champions bu mag a mag, ma nangul ko ko te ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam si koom, mais mënul weesu làmb ak lu la waaye mën di wax. Combat la, combat bu ma respecté, bu ma jox cër, combat bu ma bëgg, te ñii ma àndat di liggéeyal xam nañu lool. Kii chaque 4 heures du matin la ma yee Abidjan. Booy yi may àndat moins de 70 kilos la, ay combattant MMA ñuy def king box. Chaque 4 heures du matin laa yeewu dem dawi, lundi ba vendredi. Dama liggéey ci combat bi, dama ci liggéey lu bëree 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 bëri sax à cause de David.
Sama deuxième question mooy ma terminer: lan moo changé ci Tapha Tine 2013 ak Tapha Tine 2024? Lan moo si changé?
Waaw, bon, mag fi rek, mag xam nga, mag day am expérience, day am par rapport ak ni ñu doon bëree bu jekk ak léegi, c'est pas le même, du doon benn, du mën a doon benn quoi. Oui, loolu la.
Waaw, ñu gis Tapha Tine ci combat bi, Bawol kenn ëppalewu leen ay techniciens. Boo tuddee Zalo, Mbaye Diouf doy na exemple. Gis combat bi nga woo leen ñu leen entraîné. Mbaye Diouf nee na bokk na ci nga xam ñoo leen entraîné ci combat bi. Est-ce que mun nañ xaar comme contre Boy Niang jox la ay consignes nga appliqué ko mu génn si? Est-ce que ñu ngi xaar seen consigne li ñu la tàggat ci combat bi nga ñëw appliqué ko wane beneen xar kanam bi?
Mais Wuli, maa ngi lay nuyu aussi, ah, maa ngi lay béggee bu baax, di sant aussi sa sponsor Cobra. Vraiment combat bi jàpp na ci, def na ay tranga yu bëri. Tey ñëw nga, voilà, indi nga fi tranga encore. Mais man li ma ci gën a neex mooy tey dama gën a suma xaalis ñëw jënd, participer ci entreprise bi, parce que defal nga ma, defalati ma, c'est normal tey ma ne la Wuli jaay ma. Voilà, kon mu ngi noonu quoi.
Contribuer.
Oui, Dembélé, maa ngi lay nuyu. Laaj bi lan laati sax? Comme ça.
Lan moo changé ci sa
Nee na comme consigne ngay bëre, est-ce que tey ndax da ngay ñëw bëri consigne?
Ah ok, waay, maa ngi dégg muy tudd ñoom Sallo, Mbaye Diouf. Donc ñooñu semaine bi yëpp ñu ngi woon suma entraînement ak ñoom Ili Soukay ñëw di jàpp ci, xam nga, comme ay techniciens lañu te yàgg na ma leen a déglu, yàgg nañu ma entraîné, yàgg nañ ma wax lu baax, defal lii, ma def lii, am ci résultat, ma koy rafetlu. Comme Bawol léegi am na lépp, la res mooy xale yi nañ leen gën di déglu rek. Bu ñu leen di déglu, yaakaar naa ay ndam rek lañ ciy jëlee quoi. Te man Tapha Tine su may grand frère lañ, dama leen doon supporter. Yàlla dogal ñoom ñu arrêté seen carrière, ñëw di assister sumay entraînement, bokk suma staff, di ma digal may def, Yàlla di ma may ndam. Kon maa ngi leen di remercier ci côté boobu quoi, vraiment.
Donc beneen question bi moom mooy que Balla Gaye xaw na yàpp Bawol, daan na la fa ba daan Maam Góor, mu daan Mbaye Diouf. Est-ce que bii yoon Bawol pare na pour wan Balla Gaye que jeex na?
Non, boo ko jàppee noonu rek da ngay juum quoi.
Man ñaata nit laa daan Géejuwaay? Man sama carrière boo xool Géejuwaay la, ñi ma daan ñëpp daanaka foofu lañ nekk. Loolu c'est pas argument quoi.
Beneen question moom mooy Tapha Tine, mënee nga plaqué lool, daan nga fi ay champion ci placage, mais gis nañu aussi adversaire yi bële dañ la daan ci placage te nga mënee lool. Balla Gaye daan na la ci placage, même Ama Baldé mën nañ jàpp ci placage la la daanale. Est-ce que bii yoon bu Balla indee placage, Tapha Tine am na lu mu indi ba loolu dina ko réussir?
Non, xam nga lamb moom boo ciy ne da ngay indi lépp teg rek quoi. Da ngay indi bëre, indi xeex. Mais waa ji comme que nee nañu bëre la mëne, dama koy fekk si bëre bi. Comme ñaare ku mu xeexal gars yi dañu koy indi ay problème. Léegi damay dem jaxasoo ak moom, bëre ak moom quoi, incha Allah waaye.
Mais Tapha Tine, combat bii nii nit ñi dañ xaar ndi xeex, xaar ndi bagarre, xaar ndi rag, nga andi fi gartombe, andi fi saakaande. Mais Tapha Tine lan la, ban slogan bu bees la war a andi ba nit ñi xam ne kii tey bu arbitre sifflé dina dagg jénge yi, attaqué Balla Gaye, xeex ak moom?
Waaw, mooy li ma lay wax rek, Tapha Tine moom xam nga. Façon slogan bu ne indi na ko fi, yaakaar naa loolu.
Lépp la mën.
Loolu ay yëfam la quoi. Bon, comme ni ñu koy waxee rek, staff laa am. Lamb dafa am lu mu laaj. Tey ci ring bi waa ji mënul xam ci première seconde yi man li ma indi, même moom mënul xam lan laa indi, man mënumaa xam lu mu indi quoi. Il faut ñu laalante something, ku ne xam lan la quoi. Te lambit noonu lay demee.
Mais yow lan nga nar a andi? Yow lan nga nar a andi?
Non, li may indi Boucar du ma la ko wax, sama yëfi bopp la quoi.
Ah.
Yee.
Doo andi gartombe, doo andi saakaande?
Non, yooyu yëpp su may slogan la. Damay indi gartombe, nappaaje, xam nga. Gartombe takk ci rib. Ak beneen bi may indi génne woon Côte d'Ivoire, nan la tuddati?
Yaa ngi bëree combat bi nga xamante ni adduna yëpp nee nañ yow yaay favori. Adduna yëpp, ñun ñëpp nangu nañu combat bi, yow yaay favori. Moom sa adversaire du nangul la ko ndax dynamique bi nga nekkee. Est-ce que favori boobu noonu diis na ci sa kaw wala oyof na sa kaw?
Moom laa wax bu yàggul ci presse bi, man gëmuma ay affaire de favori yu kenn xamul, parce que tout le temps gars yi da ngeen di gis favori day am, outsider bi ñëw def différence tout le temps. Comprendre nga? Lamb la, lamb laay def. Yéen presse bi, bu leen neexee, ku leen neex mën ngeen koo jox favori, mais man du ma def sama bopp favori. Voilà, mu ngi noonu quoi. Sport laay def, lamb la, daana ma ñor, dem daan suma adversaire, xam nga, dem feete sama victoire ak sumay fans quoi.
Mayal keneen nag, mayal ñeneen.
Bismillah.
Par rapport ak waa CNG, heure bi, ndax ak mën nañ jàpp ndax Tapha dina teel a ñëw ak heure bi tamit?
Waaw, teel a duggi marché, teel a taal, teel a pare rek, looloo fi sës. Parce que booy xool ak heure bi,
Répété waat ko waaye dégguñu.
Teel a duggi marché, teel a taal, teel a pare, lii nii la demee. Voilà, mu ngi noonu quoi.
Ci nawet la ñu nekk.
Waaw.
Teel a dugg marché.
Teel a pare.
Lii nii la demee, waaw. Waa ji na xam ne ñun xaaruñu ko ci dara. Kay waxay waxam gaaw ak yeex moom la engagé. Man Tapha Tine xaaruma ko ci dara. Man li ma liggéey laa ñëw appliqué. Dama bëgg bu ñu dalante étincelle yi mel nit mbojum kaane. Voilà, loolu laay xaar ci moom, incha Allah, waaw.
19h15.
Waaw, lii lu ñu indiwaat la rek. Ñun ku ñu xam-xam ne Medina lañ dëkk, dañ doon seetaan lamb bu pare jant bi doog a so Iba Mar. Voilà, muy noonu quoi. Dañuy doon seetaan lam ñuy doog a julli timis. Kon mën naa ne lu ñu indiwaat la rek quoi. Règlement la boo xam ne ci état bi la jógee, ñun ñëpp nañ ko boole respecté. Loolu la quoi, amul leneen.
Tapha, ñu ngi ziar. Ñu gis nga génn ci amoon seen dem karawaan, def Bawol bi yëpp. Ñu gis mag ñi, xale yi ñu la doon topp. Ba nga ne ma Sénégal dañu gis doy na waar. Léegi ngay amaat combat wala daje Balla Gaye, ban changement lay am Tapha Tine ak mbooloo yi la doon topp, xale yeeg mag ñi, soxna yeeg, ban changement lay am Tapha Tine?
Mais Thianar, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Refane yëpp ak Bawol yëpp, di wax ne xam nga loolu sant Yàlla la quoi. Wax dëgg Yàlla, tolluñu fi noo xam ne nii wala ñu mel fi loo xam ne nii nit ñi dañuy daw suñu ginnaaw. Lépp Yàlla suñu borom la. Bëri nañu ak ama seen Yàlla may ñu ndam, ñu dem def karawaan. C'est normal, fa la ñu dekk Bawol. Bien vrai que dajaluñu quartier yëpp, yow yaa nga fa woon, mënuñu dugg ci kër yëpp, mais tam xam nga message bi jàll na ci sa à travers des Refane TV. Kon loolu sant Yàlla la quoi. Ñu ngi ndokkeel waa Bawol yëpp. Te bii na ci ñëpp ñaan, Bawol gépp jàpp ci, séeréer yëpp jàpp ci, képp kuy bëgg Tapha Tine Di ko ñaanal te Yàlla tax jàpp ci ndam am ñu feetewaat ko comme ni ñu ko defee woon contre Amath Sène, voilà.
Ñu gis ay mag topp la di jooy loolu loo yëg?
Waaw, mag ñooñu ñu ci bëri ay anciens gloire lañ. Xam nga dañuy sentir ne xale yi Bawol yi mag nañu léegi ci làmb rek, loolu la quoi, dañ ci gis seen bopp. Peut-être loolu la quoi, ñu ngi leen di ndokkeel aussi, di ñu leen mosawu ñoom ñëpp quoi. Oui.
Combat bi.
Assistant ci seen règlement bi. Yow na nga xam ne da ngay teel a ñëw, ñu ngi laaj daal mu teel a ñëw, ñu respecté règlement.
Ok, d'accord, bismillah.
Yëkkatil baat.
Ok.
Waaw, di wax ne bépp mbër buy bëre danaan objectif am mooy nekk roi des arènes. Yàlla bu defee tey nga nekk empereur, sa objectif day nekk roi bi ba léegi wala mu
Waaw, bépp mbër buy bëre loolu la, roi comme lu bees la fi nekk muy empereur. Xam nga bu Yàlla defee ma gagné ko, damay dem reyante yoot roi bi rek. Boo ñëwee stade galo galo yëpp, ceinture yi bëri. Loolu la, amul leneen. Ah oui, maa lay fay.
Maintenant nga doon ngemboo def stade, tey ñu gis combat bi passé ngemboo maintenant, lu ko waral?
Waaw, man Medina laa dëkk, fa laa xam. Mën naa ne même bu ma fa gémboo itam, sama ful yëpp fa la ñuy déparé quoi. Wóor na président, fa la ñuy reyee nag yi ci risis bi, añ yi fa lañ koy togee, kaar yi fa la ñuy déparé ñëw stade.
Daan it fa lañ.
Voilà, bu ñu daanee it fa la ñuy ñëw.
Est-ce que yaakaar nañ ne Tapha Tine bu ngemboo maintenant dem stade?
Waaw, lépp a mën a nekk nag. Waaw, maintenant moom kër gu ma fa dugg ne dama bëgg a ngembu rek wala ci mbed meeg fépp sax, problème amu ci quoi, oui.
Tapha, bu dee lim dernière question rek, combat bu toll nii, enjeu yi, empereur, salaire, sponsor yi, waaye daan Balla Gaye tey, combat capital bu toll nii te jusqu'à présent tey gisaguñu Tapha Tine jël décision boppam. Ba léegi Tapha Tine staff bi lay déglu, mais biir géew, est-ce que mën nañ xaar ni Tapha Tine jël ay responsabilités, jël décision boppam ne lii laa bëgg a def, dama koy def ci combat bi ne?
Non, Boucar, juum nga. Boo ne Tapha Tine jëlut ay responsabilité, jëlul décision, da ngay juum. Pourquoi pas? Combat bi ñaata mois la?
Yàgg na.
Yàgg na.
6 mois wala 7 mois. Damay dégg ñu naan Balla Gaye tëj na këram. Kan moo tëjut këram? Ñib si ba pare di tëddaat ci matelas bu ndaw. Xam nga séance d'entraînement yi continuer. Kii troisième fois mu ngi ñëw Sénégal, dem la yéeg si. Combat bee ko fi indi. Bi may ñëw face à face bi, maag moom ñoo ànd. Face à face boobu, gars yi coow naan lii wala lii, moom mii moo ko préparé. Suur boobu lu Tapha Tine def ak lu mu mel, moom moo ko préparé. Kii David mii toog. Dama ci côté sport, man dama ci nekk ci ay loxo yu wér, muy waa Serena Fitness ñii may sant madame Kébé Tité ngi nii taxaw, Mohamed a ngi, ñoom ñoo ma yore fii musculation. Salle bi heure bu ma neex lañ ma koy ubbil. Kii waxi noppi. Abidjan bu ma fa demee comme ku nekk Sénégal, sama dara du manqué, samay moyen lépp lañ may defal quoi. Kon Bokar, mën naa ne Tapha Tine amul dara lu muy xalaat wala lu muy sikki sakka ci làmb quoi, franchement.
Sa adversaire da daan joxe ay minutes. Combat bi, est-ce que bu taxawee xaar la, yow da nga koy fekk wala da ngay xaar mu ñëw comme ni nga ko daan defee?
Waaw, actuellement moom mu ngi def point de presse wala open press.
Waaw.
Maa ngi xaar mu joxe fa ay minutes, incha Allah.
Ah.
Tapha lay tàggoo.
Waaw.
Tapha, ñu lay jaajëfal ndax boobu ba tey xam nañ ni bés bi jëloo ko jël bu ndaw. Boo ku la xool ci niñ la gisee, xam nañ ni jox nga war nga bés bi, aussi jox nga ko gëddëm bi war. Mais démb dañoo gis benn vidéo bu daw yaram boo xamante ni kii wax da ngay xam ni bëgg moo tax muy wax, ndax nee na ki nga xamante ni mooy Tapha Tine moo ciy toog moo Sonko, waaye Guédiawaye dafa mel ni ñoo favoriser ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye. Loolu bu dee dégg nga ko wala bu dee gis nga ko, nan nga ko jàngatee en tant que supporter Tapha Tine?
Non, du question de favori Balla Gaye wala ñu favori Tapha Tine. Luñ ko favori, man tam am nañu ma favori. Supporter wala ngay wax te booy wax te Yàlla taxul. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy wax te Yàlla taxul, mais ñiy wax réalité bi, xam nga ñooñu kenn waxu leen dara. Mais dama doon wax te Yàlla tax rek, xam nga wax li ma xam, wax li ma gëm, loolu laa doon wax, loolu moo nekk ci man. Problème mu yar beeg comportement beeg, man loolu moo nekk ci man. Amul doomu aadama mu mën a sensé, surtout loolu la quoi, waaw.
Ah Tapha, dafa am benn question, mooy yow sa adversaire daje woon ngeen arène nationale, seen première face to face, ngeen dajewaat seen deuxième face to face à la 2STV su ma juumalee. Nan nga gisee sa adversaire Balla Gaye de, noo ko gisee?
Champion bu mag, comme li may wax rek, champion bu mën a bëre, bu mën a xeex.
Non, sur le plan de la physique, nan nga gisee Balla Gaye 2?
Waaw, comme yéen loolu moom seen kii la, man loolu du ma ko wax. Non, man daal li ma la mën a xamal mooy champion la, daan na fi ay champion. Man moom yooyu seeni mbir la. État bu taxaw bu taxawul, man lan moo ma ñor. Suur boobu naa ñëw def suma différence ñibbi. Def na ma doon def, voilà.
Ndax làmb ji mën nañ ci xaar kaaw doon mu daanu?
Lépp mun a am, ponkol mu muy peese ay cent et quelques kilos, loxo yi dem gauche à droite, lépp mun a am.
Xeex bi saxee kaaw mën na am.
Mais man comme la mooy wax, damay dem mbappat ak moom.
Da ngay mbapat.
Damay dem bëri jeeg moom incha allah.
Gars yi amatu mu woote rek, ban woote après nga def mobilisation ci bés boobu noonu.
Règlement bi waxoo ci loolu.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu coach Mbaye Ndewaan mi doo egg si Cheikh, maa ngi lay nuyu Cheikh Diop.
Règlement bi. Bul fàtte Fallou Ndiaye ak Guèye Sène. Fallou Ndiaye ak Guèye Sène. Guèye Sène.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant aussi Daouda Faye parking sànq rek ñu ngi déggante, di sant aussi maire bu Réfane Djibril Thiaw, maire bu Ngoundiane Mbaye Dione ak maire bu Toubatoul Ahmed Dieye.
Mbaye Dione.
Di sant aussi président Fallou Faye, boo ko tuddee Touba Toul, maanaam tund woowu yëpp jàll na quoi, franchement.
Guèye Sène ak Fallou Ndiaye.
Dernière question, maanaam est-ce que yaa ngi sóoraale bu Balla Gaye yaa ngi Bi passé, combat bi passé, da ngay Tapha Tine nga jàpp ci gàllaaj Balla Gaye yaa ngi koy xool bi yoon, est-ce que yaa ngi xalaat loolu?
Dégguma. Non, ñu ngi pare lépp, ah, ñu ngi pare lépp quoi. Wax dëgg yàlla, lamb moom booy dem da ngay pare plan yëpp, pare nañu lépp teg incha allah, tey ñaan yàlla ndam quoi, oui.
Ndiaye Tine mu ne bul fàtte Fallou Ndiaye ak Guèye Sène.
Waaw, bu loolu weesoo aussi di sant promoteur yi Bawol yi. Waaw, boo tuddee Dieye Sène, Fallou Ndiaye, Assane Ndiaye, ñoom Daouda mu ngi nii toog, yaakaar naa moom moo leen fi teewal, ñoom prési, ñoom Yeddali ñing, suñu Baye Fall ba góor a Baye Fall promoteur, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak promoteur yi ne ci lam ji yëpp.
Ibra.
Di sant aussi waa Alburax, comme la may wax rek, maa ngi leen di jaajëfal aussi ñoom ñëpp, président Pape Abdou Fall, Gaston Production aussi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ñoom laxat ak ñëpp, ak képp ku nekk ci lamb ji rek di teg ay combat, bon maa ngi lay nuyu quoi, oui.
Peut-être benn question bu ndaw rek. Papa Diouf ak El Hadj Diouf, qu'est-ce qu'ils représentent si yow? Lan la ñuy représenté si yow?
Non, ñii boo doon wax ci ñoom du jee, ñii entraînement fajar sax dañu koy ànd ak man, pour te dire, pour mu leer. Kon maanaam bàyyiwuñu dara quoi, ñu ngi ànd ak man fu ne di jàpp ci lu ñu mën ak lu ñu mënul. Kon maa ngi leen di ndokkeel ñoom, di leen jaajëfal, muy Papa Thioune ak Elas ak famille Thioune yëpp, ak ma sekk mais di seen jërbaat aussi, maa ngi leen di nuyu, voilà.
Mais couronne bi gis nga ne pare na. Gars yi defar nañ ko, rafet na lool lool. Couronne bi day dem Bawol wala couronne bi Gars yi
Xam nga loolu waaye. Xam nga loolu.
Loolu man Tapha Tine aw ma ci sikki sàkk. Waaw, yéen ko dem yóot ko waa Bawol, loolu tax may reyante comme ni ko gars yi waxee.
Couronne baa ngi nii de, pare na de.
Maa la wax loolu. Incha allah.
Waaye dañ fi yàgg de.
Nee na nga tàggoo.
Santaatal waa Arène ak sa gars yi ñoom.
Grand Médoune bu MPROD TV.
Ok.
Mooy laajte, nee na làmb ji bi mu passé dafa am communication bu ñu doon dégg, maanaam que ne ñi tëggul làmb ji dañ na doon xaar ci noonu tey, waaye est-ce que loolu.
Ban lam band?
Ban làmb? Nee na ban làmb? Waaw, bi passé, làmb ji passé, waaw.
Mu ne.
Nee na ay gileem génn na fa ak lépp. Ba le passé.
Non, mais xam nga làmb moom préparation yi buy ñëw, lu ne ngay gis, lu ne ngay dégg, même bii rek. Yaa ngi dégg lu ne, yaa ngi gis lu ne, ku nekk ngi gën di wax.
Infiltration amul.
Non, man loolu gëmuma ko quoi, yooyu moom I don't believe, man yooyu du ma ko lijjanti sax quoi, du ma ko sóor. Ñii ma jege xam nañ lool, man yooyu du ma ko bàyyi xel. Làmb bu paasee, boo ñàkkee xamal ne ñàkk nga, bul ŋàññi kenn, bul ne kii la wala kee, demal nga dem defaru jiwaat. Boobaak léegi yàlla mu ñuy suturaal, ñu ngi ci suñuy dynamique. Ki ñu ko seqadoon nan la demee côté, sant yàlla.
Mois de juillet da laa jig lool. Nga daan si Yékini Junior juillet, daan Elton juillet, ngay bëriwaat 21 juillet. Yow juillet lan la?
Sant yàlla, sant yàlla, sant yàlla Iba, waaw.
Aca wooteel gaaw. Wooteel.
Bon, di woo comme gars yi ciy jàpp, parce que itam xam nga bu ñu amee combat Taxaw beeg mobilisation bi gars yi ciy jàpp, xam nga.
Mobilisation.
Ñooñu tam du ñàkk, xam nga, nga tudd seen tur. Ku mel ni Bamba Fall aussi ñu ngi koy woo. Ñun foofu la ñuy départ, fa la ñu am mu ñëw, xam nga, def taxawaayam ci doomi Medina, doomi Bawol yi. Waaw. Di sant Daouda Faye aussi.
Grand Médine pareegul de.
Ok.
Grand Médine nee na.
Way.
Balla Gaye open press am noir nga sol, yow nga sol noir. Noir bi lan la? Ndax da ngeen bokk cumikaay wala nu mu demee noonu, wala noir bi lan la?
Waaw, mën na.
Wala noir bi tombé la rek.
Loolu lépp mën na rey nekk parce que Sénégal dafa xat quoi. Ñëpp ay mbokk lañ, ñëpp ay, xam nga, ay xarit lañ.
Mais bien. Loo am important, ana càq bi tey at mi moo ko dana la.
Ceex bi mu ngi fi. Génn génn génnati. Waaw, moom mu ngi ca mëninam quoi.
Kaala bi laa gis nga andi.
Waaw, noonu la demee nag. Tey lii lañ sentir quoi. Boo di sant ñëpp, Madoune Khoule aussi, Rufisque, Tapha Tine, Kër Ndiaye Lo, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo comme dab rek, ñu ñëw gérer affaire yi, xam nga, ndam am quoi, incha Allah. Sarif, maa ngi lay nuyu, madame Kébé, Mohamed, ñoom ñëpp aussi ñu ngi sant entreprise Adja aussi. Patisen, waaw, ñu ngi koy akel, ñu ngi koy nuyu di wax ne, xam nga, defal nañuy teraanga aussi moom tam. Voilà, ñu ngi sant aussi Père Modou Mbaye, ñoom ñëpp, xam nga, Père Mbaye Thiam. Voilà, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ne, xam nga, kontaan nañ, gis nañ taxawaay bi rafet na. Kande aussi ñu ngi koy gërëm di ko sant aussi. Waaw, ñu bokk salle bi fii muy jàppale Tapha Tine aussi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaw.
Dernier mot rek li nga yëbante Balla Gaye wala ba dimanche.
Waaw, moom laa lay wax rek, ma ne xam nga, comme ci bés lañ jëm te dimanche la sorewul, buñ dajee na étincelle yi tàkk rek. Loolu moom anyway man xaaruma ko ci dara.
Xoolal caméra yi.
Voilà. Waaw, respecté règlement yi moom mënta ñàkk, comme état jël na ay décision, CNG jël ay décision, loolu moom anyway quoi, ñun ñëpp nañu bokk maase ci respecté règlement bi rek quoi. Voilà, loolu la.
Étincelle yi daal day tàkk.
Non, mënta ñàkk, mënta ñàkk quoi.
Jërë ngeen jëf.
C'est bon coach.
Champion yaa ngi nii de.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax.
Noonu ni nga waajal combat bi?
Waaw, bàyyiwuñ dara, lépp la ñuy yóbbu.
Macha Allah.
Waaw.
Mais macha Allah, combat bi yow yaa ak mbër bi yéen a bokk entraînement, noo gis entraînement?
Non, sa waay, xam nga chaque jour lu ñuy naan dafa pare, chaque jour day pare moom. Waaw, moom du bàyyi dara. Waaw, boo xasee ba lëngoog moom, boo paree da ngay naan ndox ñëw taxawaat. Lu leer laa la wax. Non, maa ngi affaire yi waaw.
Madoune Ablaye am na dara de.
Ah.
Ki mooy président Man John nan Elimane nan sax Elimane nan.
Ndour.
Ndour, waaw. Ah.
Madoune.
Kii mooy président fan si club Tapha Tine di Elimane Ndour. Mais Elimane.
Madoune, ñoo ngi lay ziar.
Tey li ma lay laaj, mbër bi lu mu sol nii tey, ban col ko la sol nii?
Solog murit. Solog murit la.
Magal gaa ngi waaj de.
Ah, solog murit la. Dañ koy daan nga jox nu conteneur Cobra ñu yóbbaale ko. Barke Serigne Touba.
Mais ngeen pare combat bi yéen fan si club en tant que président?
Fans club bi pare nañ ko tous les côtés. Waaw, tous les côtés. Côté boo yaakaar. Ku ñëw Medina Régis dinaa la jox billet, laala la Cobra nga dem stade.
Mais li neexul Madoune, waxaatal li.
Dinaa la jox billet, laala la Cobra nga dem stade, jox la oto.
Mais ban heure ngeen di bëgg a départ? Lieu de départ bi ban heure la?
10 heures.
10 heures, parce que léegi lam ji comme day teel a tas.
10 heures may la, ku ñëw Régis doonu fekk.
Waxal loolu bu leer.
Dama ne la 10 heures fans club bi ku ñëw Régis doonu fekk.
Mais bi yoon mobilisation bi est-ce que du ëpp doole bépp passé?
Wuli yaakaar naa liy jóge Bawol si ay car. Damay ñaan Jibi Thiaw, Ahmed Dieye, maire Ndiène Sërëx, maire Ngoundiane.
Ibrahima Fall, Mbaye Dione.
La Ibrahima Fall maa ngi lay woo. Waaw, di woo Mbaye Dione. Waaw, di leen woo ñoom ñëpp daal ñu dimbalil ma booy ngir Yàlla ak jëmi Serigne Saliou. Man ñoom rek, man moom sama bopp mën naa koo gérer, waaye nan ma dimbali ngir Yàlla ak jëmi Serigne Saliou mi ma yaakaar, ñu mayal ma booy ay billet, joxal ma leen i kaar. Suñ ko defee rek sama xol set, barke Serigne Touba. Te nag maa ngi woo dongaay tarbu yi, dongaay tarbu yi yëpp maa ngi leen di woo. Di woo séréer yi, ah séréer saafen, Kuy naan futum ne Joola, Maninke, Pël yi, sama mbokki pël yi, maa ngi leen di woo, bàyyiwuma kenn. Omar Sakho, Omar Sakho, Omar Sakho laay bëreel. Te yaakaar ne wuli, xam nga gars yi damay dégg naan Tapha Tine mënul bëre, waaye combat bi ñi yéeg naan dóor mu daanoog di, waaye dinaa ko yennu ba sa kaw dóor suuf. Lan père Balla Gaye, Balla Gaye de, Balla Gaye dama koy yennu ba sa kaw dóor suuf. Te li ma lay wax nii lu leer la, lu leer la. Ma ne la su leen neexee ñun dañuy teg ataaya naan ëwal deuxième balaa deuxième ba yegg yenu naa ko ba dóor suuf. Yéen journaliste yi Madoune.
Ñi ñooy fan si club.
Caméra bi laa lay leeral. Ah, su yeboo nga am ay bët di xool Balla Gaye, su ma ko du yenu ba sa kaw rek soo ma romatee ma duy bu ma nuyu.
Wala mu dem fa Yékini Junior demal rek. Wala mu dem fa Yékini Junior demal rek. Wala mu dem fa Yékini Junior demal. Yékini Junior fa mu demoon mën na fa dem.
Daal Bombardier daal ko de. Li daal Bombardier ak Boy Niang. Ah, damay xalaat de. Ñu daw ne rënkum mu génn saako yi jàpp loxo bi wane ginnaaw.
Mu Tapha Tine. Man Tapha sama xarit la. Waaw.
Waaw, yaa ngi jëm ci combat bu garaaw a garaaw bu doy waar. Ku ne jaar na fi. Tapha Tine. Naa 11 ans ngi nii daanuwul. Siga. Lan ngay wax Tapha Tine digganteem ak Balla Gaye?
Tapha Tine, man kay Tapha instant yi aw ma leen lu ma ko wax ci micro. Lu ma koy wax si suuf laa ko koy wax. Man kay instant yi lu ma wax mooy di supporteru Balla Gaye yi. Supporteru Balla Gaye yi. Balla Gaye def leen di nax. Déggoo ma de. Balla Gaye day nax ay supporteram. Moom lu muy xeeñ, moom Balla Gaye lu muy xeeñ instant yi diwoowu ko. Waaw. Balla, lamb ji du mystique kese de, entraînement da cee bokk. Entraînement da cee bokk. Xam nga Balla Gaye première signature ay supporteram ñëpp a découragé woon. Ñëpp a découragé woon. Ñu defaat face to face. Xam nga moom dafa mën a wax te Tapha moom mënul wax, loolu ñun xam nañ ko ci Tapha ndax yàgg nañu ak Tapha. Mu dugalaat ay supporteram ci làmb ji, mais dama la ne day nax ay supporteram.
Yéen lu ngeen naral kii kon lu mu nar?
Balla Gaye, xam nga lan laa koy ñaan le 21 juillet. Lu mu def ci signature bi dëggal boppam, na dëggal boppam le 21 juillet.
Sa kap bi ngir nit ñi gis li ngay wax, xanaa ñeme woo li ngay wax.
Déggoo ma de, ñëpp xam nañ ma. Man ñëpp a ma xam. Lamb jaratul samay présenté wu.
Nga ne le 21 loolu la.
Le 21 juillet. Balla Gaye su dëggalee boppam ma dóor ko daan ko.
Dóor mu daan mën na am.
Dóor mu daanu mun naa am. Yëkkati sànni mun naa am. Le 21 maay dirigé.
Nappaaje mën naa am.
Déggoo ma de. Arbitre su soufflé Balla na taxaw xaar. Lu ma koy ñaan rek mais mooy bu mu def comme Boy Niang, bu mu def comme B52 bu Mbuur. Bu B52 bu Mbuur moom dafa bañ Tapha Tine daan ko moom. Su ko laalee rek mu daw génn saako yi, mais Balla Gaye gaynde la. Day taxaw xaar Tapha Tine te su ko xaaree rek dinaa ko duma.
Mbaa mbetteel mënta am.
Kañ ki jeexal ku entraîné woon nan lay daanee Tapha Tine? Balla Gaye entraîné wul de, day nax ay support.
Sàmm buntu stade yi.
Ñun côté yëpp lañu xam nga ñoom ci.
Am ngeen bàjjen.
Nan bàjjan am nan ndey. Dama ne la am nan bàjjan am nan ndey. Ah.
Daawda bu Bawol.
Barki yonent bi Medine.
Daawda mi lamb.
Medine yow da ngaa fekke mbojj mi.
Daawda.
Ah.
Yéen a ngi jëm ci bés bu rëy rëy la.
Bilaay dëgg la Medine.
Waaw.
Medine ñaata yoon laa la woon.
Woo na ma ñaar xaw ma ñetti yoon.
Medine danoo fonk bis. Medine danoo fonk bis. Danoo fonk bis. Dañ ko fonk ànd ak suñuy bokk. Mu amatul luy deltu ginnaaw. Sas bi nu am mooy le 21 rek ñu tëral waa ji ñëw feete ko Bawol. Amul leneen. Doxul xalaatuñ sax leneen ñun. Waa ji bu le 21 baar bi génn seen diggante. Ah, nga xam ne billaay caaf mënatu jiw.
Daouda, le 21 yaakaaroo ñu miine leen?
Non, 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 màgg nañ ci làmb léegi.
Daouda, am ngeen ay bàjjen Dakar?
Am na ni bàjjen, am na ni ndey.
Ndakaaru baayam kenn moomu ko. Baayam kenn moomu ko. A ñun dañoo paas wàcc, am nañ fi ay immeuble léegi. Danoo paas wàcc, am nañ fi ay immeuble. Kenn ku ne bi ngay ñëw ak mbuus nga yor.
Wallaay mbuus nga yor.
Mbuus nga yor, mbuus 100 francs. Tey kenn ko yaa ngi doon immeuble, yor oto.
Daouda, yow combat bi ni ñu ci taxawee moo metti, parce que kiy tëgg combat bi, ñoom Aziz Ndiaye mi ngemb Balla Gaye sa xarit lañ.
Danoo xamante.
Laa ilaaha illallah.
Danoo xamante. Xam nan ñoom, xam nan ñun, xam nan.
Daouda, ci doxtu nga nar a bëre ak ñoom.
Wallaay laa man du amaat. Waaj baa xam nga day waaj baa xam ne waaj damay bëri moom, xeexuma ak moom de. Na ñoo ñoom mbapat ma woon Sénégal maa fi dàq bëre.
Yow Tapha Tine ñeme naa mbapat.
Wallaay loxoom du jóg, na ñëw ña mbapat, nan mbapat. Nan mbapat maa ngi moom 10 minutes, 15 minutes, ñoo xam ne maa ko dàq bëre. Dama bëgg ñu mbapat 10 minutes, 15 minutes, ñoo xam ne maa ko dàq bëre. Duñ benn sax. Maa ngi dégg nag benn slogan mun naa daan na ko mbapat. Loolu fa la ma fekkee. Xam nga mbapat bëri nañ une heure de temps. Waxtu bëri nañ ko. Ci Balla Gaye, ci Balla Ndour turandoom, maa ngi koy jaale, yàlla na ko Yàlla xara àjjana. Foofu la tëkk di jooy naa waa ne ko naa waa ji mënuma koo daan. Une heure de temps nit mosuma ko bëri ci lamb.
Kon jël boobu du dëgg.
Fii la ma fekk, fa la ma fekk, na bàyyi muy wax. Le 21 moo am solo. Am di la am problème. Te am di dana régler problème le 21, incha Allah.
Yow kon bu Bawol soxlaa amatoo xarit.
Non, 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 déedéet, déedéet, nay xaar, day xaar. Gars yi nañ xaar ba le 21 jàll. On est ensemble. Maa ngi nuyu de, maa ngi nuyu ak sama DC Aziz, maa ngi koy nuyu, waaye lay day xaar de.
Day xaar.
Day xaar, waaw, day xaar, waaw, day xaar, incha Allah.
Le 21 ko ñibbee couronne bi kon.
Couronne bi Bawol la jëm. Suñu jógee le 21 juillet, Tapha Tine su daanee Balla Gaye, incha Allah. Balla Gaye su daanee Tapha Tine, incha Tapha Tine.
Am nañu papa, mu ngi nii, won ko. Madoune, am nañu fi papa de, mu ngi nii. Ndax waaw, ñu ngi koy woo nag suñu bés bi, ndax Youssou. Waaw, mu ngi nii, xaaral ma won la papa ji. Am nañu fi papa Dakar. Waa Bawol rek ñoo fi am papa, te xoolal ñun ñooy kii nii mooy suñu papa, ñun Bawol Bawol yi. Waaw. Suñu papa ngi nii. Madoune, est-ce que yaa ngi xool? Madoune, yow gis nga suñu papa? Madoune, yow lii, yow gis nga suñu papa, di nga wane yëpp. Gis nga suñu papa ngi nii. Waaw, gis nga ñiy toog naan nag fii amuñu fi papa, dañoo réere mbir. Suñu papa ngi nii, ñoo bokk Bawol, bokk yëpp. Bu ñu yaakaaree amuñu fi papa, dañuy sóob. Gis nga papa jaa ngi nii. Te Balla Gaye nee ko dañuy daan, dañuy ñëw match nii ba pare lebal ko. Est-ce que yaa ngi dégg ma? Dañuy def 1-1 ba pare, dañuy def 1-1 ba pare. Bu ñu paree dañ koy lebalaat, ndax la ñu ko nar a yan moo diis. Waa Géejawaay, préparé leen, barke yonent bi. Dañuy ñokkali rek di songale jëm ak moom Bawol, couronne bi.
Waaw Madoune, man nag soo gisee ma jëlaat micro bi pour wax ci sama jabar ji, moo tax mu jabar Tapha Tine, jabaru Tapha Tine. Lamb ji su paasee, dama bëgg Madoune ñu ànd nga jëli jabaru Tapha Tine. Ay waay, jigéen ju jàmbaar a ngi noonu Madoune. Sophie, dama koy ñaanal rek Yàlla bàyyi ko suñu kanam. Moom depuis ba ma fi ñëwee amuñu defet, te yal na jëm kanam. Mu nekk jigéen ju maandu, jigéen ju jàmbaare Madoune. Man du ma ne kenn Yàllaa ngi nii te gisuma Yàlla. Mais jabaru Tafa dafa yemul sax si Tafa, ci jàppale Tafa, mais dama dem ba si supporteru Tafa. Man mi mu def ma rakk bu mu bokkal ndey ak baay. Sophie Dione, aw ma fayam, dama koy ñaanal rek Jaara ak Mohamed. Yal na toog, bu ñu nettali dara, bu ñu seddali dara ci ginnaawam. Jigéen ju baax a ngi noonu. Su may wax ci moom sax sama xol dafa fees. Ndax tey munoon naa ñëw yàq sama digganteeg Tafa. Munoon naa toog yàq sama digganteeg Tafa, mais defu ko. Tout temps moo may woo bi lii di waaj téléphone. Siga noo leen di programmer. Su ma ko ne waa Sophie yaay war a décider, mu ne ma noono. Lépp jël naa ko teg ko sa loxo. Mos nga gis jabaru Tapha Tine ci réseaux sociaux yi? Pourtant jabaru mbër yi gisuma kenn ku ko ci dàq. Jabaru mbër yi. Te nu mu rafetee noonu la xol bi mel. Jabaru Tapha Tine, yal na ko Yàlla lafal cat, Yàlla bàyyi ko suñu kanam ba mu roi des arènes, ñu jël siège bi dem jox ko Sophie Dione. Loolu rek mooy sama mbébét ak moom, ndax man Siga en personne aw ma fayu Sophie Dione. Dama koy bàyyeeg Yàlla rek. Le 21 juillet bi gis naa lépp lum ciy daj, te incha Allahu rabi le 21 Tapha dina duma Balla Gaye, Ah, daan ko. Bëgg naa nag Madoune nga ñëw ànd ak Sophie le 21 juillet ci guddi. Madoune, il faut nga génneel ma Sophie Dione.